Bi ngeen def làmb na yaar yaar yëpp, làmb na tere bi li nga xam ne jawhar la ci biir lislaam, làmb na lislaam jox ne xaalis la dénkaanu sa borom dañuy wax ne wa awfuu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Na ngeen àndante woon ak sëñ bi, jaayante ko moom ci fas yéene ànd ak moom ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ngeen di ko yeesal. Loola moom wàllu boppam la ci lislaam, wàllu boppam la ci tel bi. Waaye itam nag ma war na maas sant ñëpp, nga xam ne la nga xam ne ci la sëñ bi nekkoon di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, kenn ku nekk teg na bëtam ci la loola dara soppi te bokk na ci firnde ji mooy jëmm ji ngeen àndal. Xam ngeen ne na ko sëñ bi bàyyi woon de dara soppi, lam fan la ko fa sëñ bi nekk loolu dara la ci soppi. Man mi doon jëw réew itam noonu rek lan ko noonu la rek baax na. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan nag kenn ku ci nekk fa yéenam egg ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa te nga xam ne mooy liggéey ko ci lislaam, moo di jaamu Yàlla bu sell bu dëgg boo xamante ne kenn gisu ca boppam. Kenn ku nekk lañ ci yéene yàlla na ko sa borom eggal ci
Di la ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke. Yàgg fi lool.
Te aar ko te musal te li nga xam ne.
Xam ne noo ngi ci sant bu baax Sëriñ Tuubaa ci tawfeex ji mu tawfeex. Farata rek mën naa sotti ci lu ñu di ko yëgle wala ñu di ci tàllal loxo. Waaw, bari bari na ci loo xam ne bu nangoo mu doxe noonu sax yéen ñëpp maase jariñu la, waaye du lott ci doxal ko de. Bu ngeen gisee ne fii mu nekk weeru gàmmu bi laa jóge woon Tuuba, booba tey maa ngi ci daara yi rek, waaye fenn fu ci nekk ku fa taxawal boppam dana xam ne diggante boobu lañ fa liggéey daanaka day mel ne bu fekkoon ko ne lii 12 weer yëpp. Wa kulli ma axastu qabla al-yawmi li wajhika al-karim fa barik lii fiihi maa xaaba minhu wa maa xadara washhad lii bi anni nawaytu an laa amudda yadi fii baqiyati umri ila siwak. Waaw, gis nga ko noonu koo xam ne dafa mel ni seytaane dafa jax-jaxal njortam. Maa ngi ñaan sa borom dàq jax-jaxal seytaane ci suñu xol te dàq ko ci xolu kooke. Waaw, te wutal ko ak dëggu ak sellal ak yéene ngir jëm Yàlla jonte bi Sëñ Tuubaa rek. Fu mën a doon daal loolu la ñu yéene suñu bopp, di ko ñaanal, di ko yéen, di ko ñaanal. Te comme ci mën a doon na xam ne tàllalu nu loxo kenn kenn kenn, mosu leen gis benn bataaxel, gis leen dégg benn communiqué. Leen nekk na ma ca waxaan ca ay bis ga jëkk ji gi ma ku baax ki batale liggéey bi, fas yéen naa liggéeyal ko moom mii di Seex Saaliw na mu liggéeyaloon Sëriñ Tuubaa, moo di woy ca te du ma ci yox yoxi, du ma ci dangadaay, du ma ci geesu it, du ma taxaw. Lu ma dajal baax na, lu ma dabit baax na, waaye yóotuwuma lenn, xëccuma lenn, lu mu ci mënoon mënal na ko boppam. Liggéeyee de bu ngeen ci dem bu ci nekk da ngeen xam ne daanaka mat na liggéey yoo am at ci bi ma tàmbalee Rabiul Awal ak léegi, waaye amu ci benn boo xamante ne communiqué naa ko wala mu woote ci kenn. Ku ci laam-laamee ko wax lenn it foofu rek lenn di nekk te kenn duñ ko jël. Te yéen ñii it ku ci ànd ak yéen dikk dana xam ne li ngeen di def it foofu rek ngeen nekk. Bu ngeen jógee na ngeen dem ci liggéey bi ma daara yi nga xam ne mooy yi féete xel ko néeg yu jëkk yi nga xam ne moom lañ ci jëkk jëkk sanc te saa si xaw a fargaay ñu ko daan tàmbalee yeesal. Barab bi nga xam ne mooy barab yi ñu ko daa siyaar yi moom lañ ciy sësale, bëgg nañ cee boole jullikaay yi. Ni sanc yi nga xam ne moom lañ sancoon ginnaawam ngir xatu ñu fi daje it La ci des rek mooy raaxu biti biir miir bi ak biti bi. Loolu yi ñu ngi koy tàmbalee waajal tey jii. Benn yi dañ tàmbali dikk di andi suuf. Waaye loolu lépp day ci barkeem ak tawfeexam, ndimbalam, amu ci dara lu may laaj kenn dimbal. Lépp mën naa dox incha allah.
Ñu fas yéene ànd ak yow ci loolu rek.
Da di nag daa ngeen dégg suñu jëwriñ yi jiitu daa ko wax. Noo ngi ci liggéeyal sëñ bi. Lu waaye andi ma defal la ci. Waaye laajuma kenn dara. Noonu rek la. Def ceeg sotti ci nag dara du ko génn.
Waaw.
وسرت بعبدان خديما بلا هم من الله رب العالمين.